Mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko. Getzner ba ci fila fil dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Aywa bébé, duñ jeexal nag te waxtaanuñ ci combat yi nga xamante ne war naa am dimanche diggante ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione ak Bébé Diène. Xam nga Baye Mandione, xam Bébé Diène, waaye lu ko jiitu alxames tamit gala bi nga xamante ne Jàmbaar Production ñoom ñoo ko war a amal. Combat bi war a dox ci diggante Dame Sène ak Modja, grand combat bi ndax diggante Garga 2 ak Ambulance. Dañu commencé ci Dame Sène Modja parce que loolu man mooy sama combat. Waaw, ak a neex. Lu tax ak a neex?
De ñaari xoyantaan lañ, ay lakkantaan lañ, dañoo mën a bëre.
Ñaari xoyantaan mooy lan?
Maanaam dañoo mën a bëre quoi, daa am ay ferñeent yu nekk ci ñoom, dañuy bëre quoi. Su fekkee kenn dencul sa bopp, da nga ci gis bëre bu neex. Ah, yow ngay ndaanaan moo tax nga tànn bëre bu neex.
Kan moo war a def pour mu neex?
Ñoom ñaar ñëpp war a def. Kenn ku def jël ko, kon ñoom ñaar war a def. Que le meilleur gagne.
Ci bëre ñoom ñaar, weccet bu sew, kan moo ko ëppale?
Ñoom ñaar ñëpp bëre la nañ ko de. Ñoom ñaar ñëpp bëri, mais nag ku ci ne daa am fort quoi. Ñoom ku ci nekk daa am fort. Boo fa eggee sa morom, lamb ji day jeex waaw. Fooru mbër nag bu jëmee ci bis doo ko wax, da nga koy tooñ, mun nañ koo fàtt, bu boobaa yaa ko lor. Waaye ku ci ne daa am fort quoi.
Côté xeex bi ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñoo yem ci xeex. Gisuma ci ñoom mën a xeex bu extraordinaire, gisuma ko si ñoom quoi. Ñoom ndoxtu bëre bi lañ gën a tàmm. Comme ni Bébé Saloum denc xeexam, xam nga man fii man damaa mën a xeex Lamine nag, mais dama koy denc ngir ba ma bëgg bëree, ndax damaa mën a bëree, dama am ndoxtu bëree quoi.
Kon yaakaaroo ci xeex?
Mun na Mun na cee am sax kawo, parce que làmb moom làmb la tudd.
Yaakaaroo ci.
Da ngay làmb fii du dajee ko fee, làmb la de.
Mais combat bi yaakaaroo Modja déclenché wu ak xeex? Ma gën a xóotal sama question.
Waaw, bu déclenché xeex kee bu jëloon toog moom, làmb ji mun naa gaaw lool de. Xanaa mu déclenché ko pare armé benn dóor tànk boo xam bu sa waay, mais boobu mooy loolu, dóor tànk bu ànd ak deux temps, freiné tànk ba doo ko indi sa waay bu jargandaloo ñu séddoo ji ca kaw.
Ku ci nekk sëq sa ngemb morom, ku ëpp sens foofu.
Waaw, jotal dafay xew, daw deux temps jotal sa morom ñu firi firi. Lamine, damaa mën a bëre, mun naa lay tojal bëre yax bi de benn par benn la.
Dama bëgg nga tojal ma combat bi parce que tamit yéen loolu yéen a ko war.
Jàmbur la te ñaari booy mën a bëre lañ, yàlla na leen yàlla defal jàmm, que le maire gagne. Làmb ju neex la. Di tamit yërëm waa jàmbaar, di leen yërëm ñoom mbër yi, parce que tëgg bis mu daanu, nga tëggaat bis mu daanu, daa metti. Soo ci musul jaar doo ko xam. Man dal na ma, dal na ma, dalati ma. Léegi nag loolu bu ci mbër eggee da nga ko yërëmee, da nga yërëm promoteur bi aussi. Waa jàmbaar ay ndaanaan lañ, dañuy doog a egsi ci làmb. Ndeysaan, maa ngi leen di ñaanal bit bi am réussite totale, na ñëpp génn dem jàppale ji waa jàmbaar. Waaw, fair play rek, kenn bu mu gaañu, kenn bu mu def lenn, ñu que le maire gagne.
Grand combat bi, Garga 2 Ambulance.
Waaw, Garga 2 day champion la, waa Ambulance it champion la. Mais Ambulance am na njëkkante, ndax ñoom ñaar ñëpp dañuy takk, ñoom ñaar ñëpp dañuy takk. Ku ci mën a feccee sa droite morom nag, ku ci takk keneen ki mën laa feccee sa droite morom, am nga sens quoi. Mais bu dul loolu, ku njëkk a këf rek mën nga am gagné quoi. Combat njëkkante la, bukki combat bukki la ci ñoom ñaar, ku njëkk a këf gañ waaw.
Te gay bu Garga 2 digalu ma ko mu agressé ko. Li mu wax noonu gaw ma mu dox loolu quoi.
Digaloo ko mu agressé.
Digalu mu agressé ambulance quoi. Digalu ma ko mu agressé ko, non. Dama ko dégg nag ci signature am quoi. Mais bugguma mu doxee noonu.
Bu doxee noonu day juum.
Ah, bugguma mu doxee noonu de. Waaye ambulance it bugguma mu insisté ci li ko kooku bëgg a wax quoi, pour mu taxaw dëggal boppam, non. Na calculer quoi. Parce que ki la wax lim la wax xam na fi mu ko teg ba di ko wax. Mais weddi loo koy waxam mooy nga teggil ko li mu wax.
Am nañu Am nañu jàpp ne Garga 2 moo ëpp doole.
kuy teggee ci ay.
Yow ni nga leen gisee en tant que sportif, ndax ànd nga ci gis-gis yooyu?
Non, doole nag gars yi li ñu jàppee doole ak a wuteeg doole. Léegi nit am masse bu rafet te du am doole. Doole dañ koy nàmp avant tout, nga doog ko liggéey mu nekk ci yow quoi. Mun nga ëpp masse mais bañ ko ëpp doole. Bu bis baa buñ sumee ko dinañ xam képp doole. Nit ëpp nga ko doole ba taay mu daan la. Billaahi bi ma Ama di daan maa ko ëpp doole. Barke alxuraan. Te daf maa daan jël bu yomb, jël bu ñu mënta daan Amina, mais làmb noonu la demee. Léeg-léeg nga ëpp nit doole daan ko, waaye léeg-léeg nga ëpp nit doole mu daan la. Da lay fekk si bisam la. Nit du romb bisam.
Nit du romb bisam.
Waaw. Maak Serigne Ndiaye nag yàlla nay sama bis.
Ok, loolu am na solo bébé. Combat dimanche bi, Baye Mandione, Bébé Diène. Baye Mandione xam nga ko parce que moom nga mujjee bëreel, moom it yow la mujjee bëreel. Bébé Diène lëmbe na mbapat bi, wane boppam bu baax a baax, waaye commencé bu wane boppam tamit ci bëre dóor bi mu war a am dimanche incha Allah, ñu ci ànd ak Jamaïcain borom Jam Production, drapeau Mansour Ba. Jam sa copain moo tëgg làmb jooju noonu, mais bëgg naa boobu tamit nga ane aka.
Ak bëgg coow jam combat coow rek lay tëgg.
Yow lay wër mbaa.
C'est tet moo tax promoteur la boo xamante ni nañ ko bàyyi xel quoi, parce que fu làmb waree dee rek mu defaat coow lu koy luy tax ñu bàyyiwaat ci xel. Da koy riiralaat quoi. Jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal moom it bonne continuation, yàlla defal ko tawféex. Combat dimanche am bi yàlla na ci am lu kawe njortam. Waaw, combat boobu ñu ngi ci ñaanal Jamaïcain rek, yàlla defal ko ci tawféex, parce que moom xale la mais mi ngi ci yoonam quoi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sama mbokk Saalum Saalum boobu. Man damaa feer ci Saalum nag. Man noonu laa mel quoi. Ñay bu feneen mbootu Saalum moom ma ko gënal. Waaw, ñu toll nii dëgg yàlla bu dee may wax rek te yàlla tax, donte benn yoon la ma mos a tëgg. Promoteur yëpp bu ñu taxawoon ñu ne ko koo ci faral, ku nekk Saalum Saalum rek laa faral. Ñu toll nii kon moom laa faral ci promoteur yi. Di ko ñaanal bis bu mu tëgg yàlla def ci tawféex waaw.
Bés ba Baye Mandione, Bébé Diène.
Waaw, làmb ju neex la. Bébé Diène xale la, Baye Mandione mag bu am expérience la, te Bébé Diène bu daanee Baye Mandione li ko làmbam di may dafa leer. Te suma rak suma xarit jooju noonu ñu ngi koy ñaanal ndam ci combat boobu quoi.
Moom Bébé.
Waaw, dëgg yàlla ragal fet dexe de wërsëg sa rak la. Dañoo bokk dund nattu. Ñu dund ko ci biir muy nattu boo xam ne moom rek laa fa nekkaloon. Gisuma woon kenn, du Baye Mandione, du Jean du Paul. Baye Mandione nag borom xol bu rafet la. Su doon bëree keneen dama naan Baye Mandione yàlla na ko yàlla may ndam. Mais Bébé Diène lay bëreel, te Bébé Diène li ñu ko afee ma nag moom daa bëri, dañoo bokk ba bokk tur. Lu garaaw laa lay wax ni fi ñu dajee maa ngi moom dafa bëri, ñu nekkoon jeel maa ngi moom dund ko dund bu sérieux bu neex, mu def ma mag ba def ko rak. Néegam lay génnee ñëw sama néeg tëdd, mu xëy defar waa pongal mi defaral ndékki, ñooy ànd entraînement, ñooy defandoo lépp. Muy suma rak waa Medina tamit xam nga di leen bëggee ndax dama fa bëri ay fans man. Serigne Ndiaye mooy supporter Medina de. Waaw wallaahi mooy supporter Medina de. Ak ma ko.
Yow ma lay laaj Bébé Diène kii nga ñëwaat Serigne Ndiaye, yow yëpp nga Serigne Ndiaye te dara xew.
Medina ci Serigne Bébé Diène fu mu dëkk fu dul Medina.
Mais da nga yëpp Serigne Ndiaye te dara xewagul de.
Medina dama ko miin te tey sax war naa fa dem. Biir koñu Serigne Ndiaye, barke alxuraanu karim, waxuma la ay caaxaan de. Boo yërndoo fii am na yóbbante boo xam sax man nga am nekk Espagne, biir koñu Serigne Ndiaye fu ma booy ma doon waxee naa ko may chance fa laa jëmaat tey.
Bul fa dem nag, bul fa dem, yónneel jox ko cek-cek mu yóbbu.
Lu tax ma koy yónnee?
Non, wóor da ngaa nekk ci làmb quand même.
Lamb ji ñëwagul di des na 5 weer.
Non, Serigne Ndiaye day làmb, Serigne Ndiaye moom làmb.
Nan la waaye nan man damaa ragal loolu. Man sama combat Xaadim Gajaga bi ne ginnaaw suba la laa dem koñam, biir koñam ngay taxaw di seen koñu xaadim kër Xaadim Gajaga. Man moom mbër du ma dab di ma duma de, moom du ma yab, man kenn du ma yab. Fu ma bëgg a dem dama fay dem, damaa libre. Yow ma fenn gaynde dew ma fa pour lenn, dama yóbbu ji yóbbante. Man du nekkee ay dem di miine ji, man du ma daan mbër ci loolu. De du ma ko def.
Ok, léegi ñëwaatal ma ci Bébé Diène, Baye Mandione. Baye Mandione lan la war a moytu ci Bébé Diène?
Baye Mandione, ah, xaw ma lu mu war a moytu ci Bébé Diène, waaye Bébé Diène daal moom su ma ko dee digal, na bëre combat rapproche quoi, bañ di xeex. Xeex bi arrangé wu ko quoi. Kële moo ko dàq xeex te mbër mu mag la, da koy juumloo jax si ko public bi. Te Ndione bandi la, da lay dóor ba daan la di la rube nga rube. Bébé Diène na ko rapproché, jàpp ko daan ko, moo ko ëpp doole quoi, moom xale la.
Waaw, jàpp nga ne Bébé ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Yaakaar nga ko?
Yéen gars yi, li ngeen teg masse ak doole duñ benn. Bébé dama doon jàppante ak moom ci biir jël bi di contact. Te diggante bi dafa na fi ay performance. Te dafa liis, mbër mu naqaree daan la, dafa liis quoi. Xam nga liis muy mbër moo xam ne yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi. Et puis gis naa taxawaay bi ko gars yi taxaw quoi, di nuyu wàlla suñu papa Kayre. Ndeysaan, paa bu baax, di ko bëggee.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Xam nga yow, waxtaan ak yow daf may neex ndax xam-xam ak dëgg yi nga xamante ne danga koy wax. Loolu yaakaar naa ne mbokk internet yëpp bàyyi nañ ci xel. Kon ñu ngi bëgg ci yow bu baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Fouta, ah Bous Bous, maa ngi ko nuyu bu baax, borom Fouta production, tëgg combat bu neex a neex war a dox ci diggante Pokola Balde ak ki nga xamante ni moom mooy Gàkku 2. Loolu saison déwén la. Di nuyu doomu ndeyam Ousmane Sy Getzner business, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Waaye nag Ousmane Sy.
Bu ma joxee jees ma ñaw ko rafet, sol ko, toog ak yow def ci plateau tudd.
Bu soobee yàlla dina la jox, daa dem France, waaye bu soobee yàlla dina la jox, amul loolu.
Waaw, ñu ngi koy bëggee ndax yow koo bëggee dañ ko war a bëggee. Ousmane Sy, dundal, wéral, guddal fan ah.
Getzner business.
Getzner business yaa waaw, yow loo joxul nit mu sol ko baaxul.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Saloum? Combat bi taxaw na, lan ngay wax waa Malick?
Ni may tàggatoo daal, di nuyu suma papa Serigne Mor Ndiaye, doomu Aram Seck jooju léegi Mass Ndiaye non fatigable, sama papa, suma xarit.
Daf maa bàyyi de.
Papa déet, du la bàyyi, sa xarit la.
Déggatuma ko fenn.
Dinaa ko woo léegi ni ko Lamine a ngi nii di la sànni xeer. Xam nga, di nuyu suma mag, suma xarit, suma nijaay Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jàmbaar yi Macky Sall jooju nga xam ne dara ñoru ko lu dul liggéey. Inséré na ndaw ñi, toog bureau di liggéey liggéeyam. Nga dem ñaani ko xaalis gënalu ko dee déedéet. Nga won ko projet mu jàppale la nga liggéey moo gënal Pape Modou Fall. Kon kooku yéene na ñëpp jàmm. Am na ñoo xam ne leen di dingat ngir liggéey luñ Macky Sall, waaye Pape Modou Fall day liggéeyal Macky Sall. Di ko bëggee, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal suma papa, suma xarit Pape Demba bi tey, yàlla guddal fanam, wéral cëram, jàmbaari Saalum jooju, àll bu ne la fam ñu la dim ñàkk. Docteur Macoumba Diouf, suma mag, suma xarit, meeru Lat Mingué, maa ngi koy gërëm di ko bëggee.
Dañoo bokk ay xarit.
Waaw, dañoo bokk ay xarit.
Séri Louis.
Séri Louis, sama umpaañ ju baax jooju, maa ngi koy bëggee. Xam nga, di gërëm Ousmane Noël Dieng, suma mag, suma xarit, jàmbaari kaw la googu noonu. Xam nga, di ko bëggee lu bëri. Di gërëm Jibi Ja Sapronet, suma mag, suma xarit, dinaa fexe nga xam ko, moom it nit ku baax. Di gërëm Biya gi, suma mag, ñoo bokk dëkk Malika, mais nit la ku baax, nit ku def social. Biya gi di ko bëggee lu baree baree bëri. Di gërëm nag suma mag, suma xarit Mamadou Bara Gaye, kooku suma partenaire la, suma mag la, suma xarit la. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, maa ngi koy bëgg, di ko bëggee, di ko gërëm, di ko sant. Sama mbokkum Saalum Saalum la, di ko ñaanal jàmm, yan bi woyof tax jiite dafa metti. Di gërëm ñëpp, di gërëm suma mbokku Saalum Saalum yëpp, di gërëm waa Kaolack, mag, ndaw, góor, jigéen, di leen wax ni waaw, peace and love. Suma mag Baye Ndaw, suma mag Ablaye Ndoura, Maysa Ndiaye, ñëpp waa Kaolack maa ngi leen di bëggee. Su ma ñëwee duggee Dakar nag, su ma nee Addiya gaa yi xam, bu ma nee Ilimaan gaa yi xam, suma papa Jimbo rek, waa écurie bi, suñu waa écurie, sama coach, bëggee naa ñëpp. Waa Malika Plage bëggee naa ñëpp, mag, ndaw, góor, jigéen. Su may soxna bëggee naa leen, sant leen, gërëm leen.
Canada nga jëm wala États-Unis?
Maa ngi ci samay loxo entourage, luñ ma wax rek loolu laay def. Yow da nga ma topp nag quoi.
Combat bi daa mel ne Canada nga bëgg a def waaje.
Da nga ma topp de yow. Sa waay topp nga ma. Leen bàyyi ma waay. En tout cas maa ngi bëgg ci mbëggug sa mbëggug sa borom ga. Yàlla na dëpp ak sama mbëgg. Li ma bëgg ci combat bi yàlla dogal ko. Dina neex, dina def lépp. Ñi may jàppale ñëpp sant naa leen. Waa Thiaroye, sama tonton Vieux Dieng maa ngi koy bëggee, sama tonton Pape Diassé maa ngi koy nuyu te koy jaale. Ndeysaan bu yàggul dara la yaayam gaañu, barki dem bi ma ñibbisee laa ko yëg. Suma papa jooju yàgg maa jàppale, Ahmed Diassé doomam, di ko bëggee, di bëggee waa Thiaroye gépp ah. Sama fans club bi ñoom Thierno Ndiaye, Thierno Ndiaye maa ngi koy jaale soxnaam moom it, suma rakk, suma xarit non fatigable, suma grand président maa ngi koy bëggee. Maa ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee waa àdduna, di ñaan yàlla na fi jàmm sax. Yëngu-yëngu yuy xew ci réew mi yàllaa ci am doole, yàlla na ko ci dugal ba lépp mel na meloon. Di ñaanal sëñ Muntaxa Al Basir, merci de diine, yàlla na ko fi yàggal, yàlla yàggal. Di ñaanal Xalifa Baye Fall, yàlla na ko fi sama borom yàggal. Ni gars yi nañ takk jóg te waajal sëñ Abdou Karim wàcc na, màggal jot na. Jërëjëf.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, Opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fila fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.